Waaye man Assane, damaa bëggoon bala ñoo tàggoo, sëñ Fall mu may ma ko. Sëriñ si ñu bari ñi ngi wax rek, nee nañu Sonko ak Jomaay mii duñu ànd ba 2029, dañuy tàqale ko. Bu ma dara leen nitu Yàlla fii nag, bu dee moom mën na cee àddu, dinaa la ko laaj yow en tant que Yow li nga gis ci zahir ak baatin, ñaar yëpp laay boole.
Ànd ak ñoom moo tax.
Est-ce que ñii yenn ci sëriñ yi di génn naan seen léegi ñu tàqale ko, gis nañ seen i biddiw ak seen i nangam, ndax gis nga ñaar ñuy ànd ba faw wala da ngaa gis ko tàqale ko?
Président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñaari gor yuy ànd laa gis.
Gisu ko tàqale ko.
Gisuma ay wor ci seen diggante. Parce que li tax gisuma ay wor, bu ma indee, waxuma la baatin bi, waaye bu ma indee zahir képp, président Diomaye bu ko Sénégalais yi xamee ba teg ko fi ñu nekk, c'est grâce à Ousmane Sonko. Te kooku doomu séeréer la, te séeréer du wor, mooy suñu deret ji. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy président Ousmane Sonko mën da joxoñ Sénégalais yi président Diomaye ba ñu xam ko, teg ko fi ñu ko teg ba pare, mu bunu xataal ko ba roccee ko taxawee ne bàyyi ko muy dem.
Xel nangu.
Xel nanguwu ko sax.
Kon sëriñ si lu leen animé ba ñuy
Kon moom est-ce que Ousmane Sonko tey bu bunu xataaloon Diomaye tey ba génn taxawee na le, est-ce que tey ci gàttal moom bu ñu eggee 2029 29, bu taxawee di laaj réew mi, est-ce que war nañoo wax lu ñu gëm?
Neuf. Ah waaw, parce que après nit ñi dañ koy xoolaat.
Président Diomaye mii fi mu jaar ak Ousmane Sonko tey ba ñu Sénégalais yi votel ko ba teg ko fi ñu ko teg tey yi nga xam ne bu ñu ko toppee, ñun xamuñu ko woon de. Ousmane Sonko tax ñu xam ko. Tey jii bu ñu ko toppee ba teg ko fii ñu ko teg, topp ci kawam tey jii, mu dem war Ousmane Sonko mii tey demal boppam, ndax bu ñu eggee 2029 mën nañoo wax lu ñu gëm?
Wax nga dëgg de.
Duñ ko mën a gëm.
Wax nga dëgg.
Kon ñaar ñii seen diggante ku ciy séentu ak tas, opposition bi nekk ci suuf xool luñ la tuuf classe ak Baye Assane gii tollu fa ne la waxal nangam, waxal nangam, nga di ko wax, waaye xam nga ne ñaar ñii Ñaar ñii kafeek suukar lañ, benn mënu cee dem sa dem bàyyi sa morom.
Maanaam dañ lay tuuf.
mbaa dee su ko naan xooyal naan mbaa xooyal tuur rek mbaa teg fa ba fa.
Xooyal naan wala Sëñ bi, sant nañ la bu baax, gërëm la, am mbégte bu baax a baax doon la dalal. Xam naa rek di wax ni looy tàggoo, waxtaan wi neex na, waaye nag bi première partie la, mën naa am bu ñuy defaat deuxième partie bi dañ lay fekk.
Baari ndondol.
Waaw.
Waaw, fekk leen ma baari ndondol.
Saa yi neexut a dem dem.
Di nga fa ñëw de.
Mooy lan?
Yoon yi ma gis.
Assane.
Weneen yoon laa lay
Assane, yow it nag Assane, santal Yàlla, oto bi nga yor kawe na.
Sant Yàlla, waaw, kawe na, waaye nag bu ma ko yàq de. Fee moom oto bu fay jaar léegi nga yàqu. Te ñii dañu am barke, oto bu yàqu ñu changé.
Waaye léegi garaaw bu dee loola bu ñu ci àggee, sëriñ bi mën nañoo ñëw.
Waaw. Waaw, dinaa leen jël si.
Waaw, baax na.
Loolu d'accord.
Waaw,
Waaw, jeex na.
Dinaa leen Fii may wax ak yow nii sax, problème mu yoon yooyu dinaa ci ñu waxtaan ci, parce que maa ngi fa war a dem, am ñu fa àndal, bëgg naa ñu dem def étude du milieu te damaa bëgg nga ñëwaale jëlaale image yi.
Bu fekkee da ngay bañ sab oto yàqu. Incha Allah. Waaw, loolu dañuy ñëw.
Loolu day rafet.
Aywa.
Maa ngi lay ñaanal nag Yàlla may la ñeenti soxna yu baax yu tolloo, mu am ñaari didanke.
Non, yu tolloo yi.
Am ñaari didanke, am ñaari taayfin, am ku gàtt, am ku njool, am ku ñuul, am ku xees.
Oh.
Yàlla mayal la xolu muñ, ñu muñal la.
Amiin.
Foo aaye it keneen ki bañ koo xam te duñ la indil benn coow.
Amiin.
Loolu laa leen Yàlla soppi la it ba nga bàyyi ruubeeg tooñ.
Kon sëriñ bi kontaan nañu.
Waaw, bég naa bu baax sëñ Soy bu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, Sénégal damay wax ne na woon Solution TV ak Son bu Diop ak Baye Assane Mesre mii, Sénégal nañ leen bàyyi xel.
Jërëjëf.
Yéen da ngeen a mën a waxtaan ak askan.
Ndeysaan.
Parce que dafa am lu tubaab di wax sens figuré. Toujours Baye Assane day waxee à sens figuré. Baye Assane buy wax da ngay jàpp ne dafa contré, mais borom xel yi lay waxal. Ku am xel te mën koo diglu, di dig teewlu ko bu baax, di nga xam fi muy waxee. Waaye boo amul xel, maanaam li muy wax naan waxuma ak dof yi, kii moom waxul ak dof yi.
Ñi am xel.
Waaw, ñi am la xel lay wax. Yow nag képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga bëgg a wax, bu toog ak sëñ Son bu dina wax.
Ndeysaan.
Parce que xel mi màcc na te it xel mi ubbeeku na.
Alhamdulilah.
Te ku mën a wax ak ñëpp nga, ku mën a maslaa ak ñëpp nga.
Alhamdulilah.
Te loolu moom mooy journalisme.
Alhamdulilah.
Da ngay mën a wax ak ñëpp, mën a def ak ñëpp.
Alhamdulilah.
Te loolu la ñu gis ci seen jëmm yi. Kon télévision bi nañ ko bàyyi xel bu baax, tey xool li fiy jaar, ndax gis naa ne yéen maanaam dara yitteelu leen lu doxal réew mi.
Alhamdulilah, dëgg la.
Damay wax ne solution bi ngeen di wax sax, man problème laa ko tudde, parce que Baye Assane fii bu fi toggee bu fi jóg ay problème lay suul.
Wax dëgg, moom rek lay tudd de.
Ay problème rek, problème sur problème, problème sur problème. Man bi may ñëw moom laa njëkk a xalaat, maa ngi naan man baa du ma dem ba Sanjoogu di ma ruube ba mu yàgg ma jékki ne Baye Assane xam naa fa lay nekk di ma kaaj, waaye xaaral ma dem naa ko jat. Bi may ñëw nag ay jat naa ko de.
Jat nga ba sonn.
Jat naa ko de, gisoo bi ma ñëwee ni mu xaw a yaroo nii. Dama ko jat, jat naa ko. Maa ngi leen di ñaanal bu baax nag.
Ak sa.
Waaye di nuyu mbooleem waa Sénégal gépp.
Jaajëf.
Suma président monsieur Diomaye Faye, di nuyu it bu baax premier ministre Ousmane Sonko, sama xarit Birame Souleye, Amadou Ba député, Di ko nuyu bu baax. Waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk gouvernement bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Di leen wax ne it nag, nañu xam ne ko tas nañu assemblée bi démb. Nañu bàyyi xel ñi ñu war a yóbbu assemblée.
D'accord.
Waaye tas assemblée, jële fa ay nit ngir ay jikko ak melokaan, yóbbu fa ñoo xam ne ñoo gën a yées ñooñee, bu mu leen dal. Nañu bàyyi xel bu baax liñ bëgg a def, xool ñi ñuy dugal ci liste yi.
Macha Allah.
Ak ñi ñu war a àndal.
Am na solo.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Matlabul Fawzeyni, maa ngi nuyu bu baax Guèye, Mouhamed Guèye, nga xam ne ci wàllu sécurité bi ak chef de protocole bi yëpp moom moo ko yor, Adama Fall. Sëñ Cheikh ñi ma àndal ak ñenn ca kër ga yëpp. Di nuyu nag soxna yi.
Macha Allah.
Soxna Ndey Mbay, soxna Assu Ngom, soxna Maam Jaara Dieng, maa ngi leen di nuyu, waaye di ñaanal bu baax sama ñaari waajur comme ni ma ko ubbee woon, sëñ Xaadim Ngom, soxna Fatou Ndiaye, suñu borom yàggal leen. Waaye damay beral nuyoo nag ki nga xam ne it mën naa wax ne sama cër ci sëñ Touba tey bu eggee fi mu egg ba àdduna gépp xam ko, ci moom la ko jaarale, muy sëriñ Maam Mor Mbàkke, borom Saam, Ibnu Cheikh Mahamadul Fallilu, moom Sëriñ Touba.
Alhamdulilah.
Di sama xarit, di sama baay, di sama soppe, di lépp. Nga xam ne mën naa ne fulla ak fayda ci réew mii moom lañ ko ci xàmme.
Alhamdulilah.
Ak liggéeyal borom moom, jàng alxuraan ak xasida, tey tedde aw ñaqam.
Alhamdulilah.
Loolu lañ ko xàmme. Man lii may dund ci moom laa koy royee, ci moom laa koy xool.
Alhamdulilah.
Mu bëgg ma lool nag. Askan wi it ñëpp bëgg ko.
Alhamdulilah.
Kon maa ngi koy ñaanal bu baax, mu yàgg fi lool, di ko ziar Mbàkke Bàlla, mu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Amiin, incha Allah.
Waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Xaadim Ngom, am nañu mbégte bu baax dalal la ci taxaw bi, parce que bi ñu xamante nañu lu yàgg, parce que xamoon nga ma ci réseau yi, ma xam la xame bu yàgg la, depuis ci azal la ñu xamante bi suñu ruux yi xamante ca azal. Waaye nag bi ñu commencé gisante mooy ci réseau yi, waaye bi ñu commencé di jokkoonte yàggul, mais ci diggante bi gis nga dafa mel ni famille la. Nga Assane, maa ngi yéemu sax kañ ngeen xamante ba mu yabee leen nii.
Musuñoo wax.
Loolu lépp musu leen wax.
Te musuñoo wax.
Waaw, mi ngi doon xoolal loolu rek, loolu li koy wane rek moom ku oyof la, mooy itam ku baax la. En tout cas lépp loo nekk jàppal ni solution mi ngi ci, ndax acte yi ngay posé gis nañ ci acte yoo xam ni acte patriotisme la, te ñun solution ci la ñuy dox. Sandiogou bi mu créé yëf yi ni ñuy ñëw leen ñu liggéey, dañu nag lii du leen ni kenn, lépp yi ñëpp la. Assane ay faral di waxee noonu. Kon nag lépp loo nekk rek te muy doxal réew mi, solution sa solution la. Incha Allah dinañ collaborer ci loolu yi.
Bu soobee Yàlla.
Bàyyi dañ lay bàyyi rek, kon yow yaay tëj émission bi. Ñun sant ñëpp, gërëm ñëpp, joxe ab dig ba àjjuma.
Waaw, xanaa Xanaa sant Yàlla bu baax rek, gërëmaat sëñ Xaadim, ndax it.
kii ba samedi. Waaw, nga gërëmaale sëñ Fall Gumbala.
Sëñ Fallou Gumbala ñu ngi koy gërëm bu baax. Boo dee xool sëñ Xaadim nee na la boo toogee ak nit bu dana wax. Émission bii ñuy def damay ñëw, bu ma ñëwee ba toog nii, xam nga du ma xam lu ñuy waxtaane, mais du ma indi dara. Day teg élément ba élément ba jeex, du ma sa xam dara. Mais su ma laajee man ma mën a wax. Waaw. Moom su ma laajee rek man damay man mën naa teg élément ba élément bi jàll, du ma xam lu ma war a wax.
Waaw.
Mais moom su ma laajee rek man damay mën a wax.
Waaw, da ngay mën a wax, waaw.
Waaw.
Day wax.
Kon nag li nga wax noonu, fi nga ko teg fu wér la.
Waaw.
Ku toog ak moom bu bëggee wax da nga wax.
Da nga wax, waaw.
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yow it di la ñaanal sunu borom gën laa dëgëral ba yéene ji nga am pour liggéeyee sam réew, yéene ji nga am pour liggéey lislaam ak li nga nekk it, ñaanal la sunu borom defal la si ay ndam yu bëri, te nga wutal ma ab jaaro, jaaro bu baax boo xamante ni macha Allah dinaa si man di wange.
Jaaro buñ la ko takkalee nga tukkal àdduna.
Non, jaaro bi kay il faut moom, il faut nga wutal.
Jaaro buñ la ko takkalee nga tukkal àdduna.
Jox ma jaaro bi rek.
Jaaro bi Attanoo jaaro bi.
Danga may jox jaaro. Jox ma jaaro bi.
Jaaro bi kenn du la ko takkal.
Danga ma jox jaaro
Non, dooni ko jox ma jaaro bi, da nga naan ko dinaa ñëw kër ga rek nga jox ma, waaye jox ma jaaro bi.
Jaaro bii laa bëgg moom.
Jaaro moom mënoo koo takk. Duñ la takkal jaaro bi nga tukkal àdduna.
Waaw, jox ma rek, baax na.
Yow.
Su ma tàmbalee tukkal.
Laaj ñu jox la.
Waaw.
Moo tax di ngeen du la téye bu ñu nee sëñ bi dugg na ci koñ bi, nga génne ca koñ ba ca des.
Dégg nga su ma commencé tukkal nga jëlal. Assane tëjal.
Ñu sant ñëpp di leen gërëm, di wax beneen yoon incha Allah.
Waaw, di nuyu it Sa Ndiogou bu baax nag.
Waaw, Sa Ndiogou.
Vraiment nit ku baax la Sa Ndiogou, waaw. Bi muy nekk Walf laa ko tàmbali woon di suivre. Muy nit ku baax koo xam ne daf ma daan reetaan loolu baree baree bare. Waaye li ñaan ak yokku rek garab ci kaw lay sutantee. Da toll noonu tollu gudd yoo xam ne dama daan wax ne sax bëgg naa ko gis bu ñu demee tey ba Yàlla dogale ko nii. Lépp ak yokku la.
Alhamdulilah.
Ba ci yéen ñi it dama ko daan wax sax. Man doog mi dina ma ne am na benn jour benn waaye dama may werante ak moom, ma ne ko gars yi Touba lañ dëkk. Mu ñu ne dëkkul Touba, ñu ne waaye son yi bu ñu la dëkk Touba xanaa xooloo mbaxaneem bi. Xoolee naan mbaxane mi muy sol, ma ne ko ah yéen da ngeen yaakaar ne ku sol mbaxane yi rek dëkkoo Touba.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, Touba la dëkk. Boobu ñu ciy kii ba tey gis nga Yàlla ni mu ko dogalee. Kon loolu yëpp ak cant la. Yal na Yàlla dolli leen tawfiix bu baax, dolli leen sutura ak xéewal, barke Cheikhul Khadim, yokk wërsëg bi. Bég nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Ayca tëjal Assane.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ba beneen yoon incha Allah.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Walfadjri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop sëñ.